Ki di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg seeg yéen. La ca gën a fës, Fou Malade ci turam dëgg Malal Talla mi ngi ci loxoy commissariat central bu Guédiawaye. Ay kàddu la yëkkati jiiñ police bu ginnaaw raay ak caaroy ger ci mbiri drogue. Police ni yëf yi kon dafa yomb, faaw mu ñëw leeral ko. Mouvement Y'en a marre ni Fou Malade mi lii mu wax ca kaw moom la askan wépp di ruumandaat ci suuf, kon gisuñu lu fi jar woote gi. Jëriñ ju jëkk yàpp loi la bëgg kon moom Aminata Touré ni képp ku doonati candidat ci élection bu mu mënti doon, présidentielle ba ci gox-goxaan, boo déposé sa candidature nga déposé wale sa programme ngir rek waxaale it noo ko na ma doxalee ngir may askan wi ñu xam ku ñu war a tànn. Dinañu dellu si ci xaatimoo gi dox diggante ArcelorMittal ak nguur gi. Front patriotique mbay parti kujje gi ak société civile ni xaatimoo googu bu mu jàll ndax Sénégal dana ci ñàkk alal ju bari. Campagne bi it danañu ci wax ak tournée bu Youssou Ndour def fële kon ca boori Linguère jàpp Dara, waaye it danañu dem ba ca gise jeeg askanu ko Bargny. Wax nañ ci seen maire ba fa nekkoon, li mu fi def ak li mu fi deful. Moo de l'électeur tey ji Kaolack la ñuy yóbbu nu ñu bëgg ci kon kañu fay toog. Dinañu ci dikk ca kanam tuuti. Wàllu tàggat yaram buñ ca waxee ba noppi danañu ci toftal yéene kaay li ñu xëy ak Mamadou Mohamed Ndiaye nis tuut kon ñu yaatal yëf yi. Mbokk yi, dellu sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, niñ ko waxee daal di koy tàmbali rek ak mbiru kii di Fou Malade, ma nga ca commissariat central bu Guédiawaye ci ndaje mu ñu doon def benn cérémonie boo xamante ni daal ñi ngi ci doon xeex mbirum drogue. Ca journée boobu la yëkki ay kàddu wax ci wàllug ger ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jëfandikoo ak jaay drogue bi jëmale ca police, gën caa tudd nag police bu ginnaaw raay jàpp caaroy. Ca noonee kon la ñu ko wóolu ngir na indi ay leeral ca kàddu yooyu nga xamante ni kon yëkkati na ko fi ci yëf yi. Nag police ni loolee c'est inacceptable, dafa yomb xëy rek tuumaal ay nit. Ñii di waa Y'en a marre nag am nañu nu ñu gisee yëf yi ba ñu yëgee seen naataango boobee ñu jàpp Fadel Barro. Kon moom la ñu ci jokkool bu ne ci ligne bi. Fadel, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Fadel, bu weesoo nuyoo bi kon kii di Fou Malade mi ngi ci loxoy yoon. Yéen nu ngeen gisee tegug loxoom googu, ndax ni ko police waxee dafa yomb rek di wax mbiru corruption ci police taamoo ci ay preuve?
Ah déedéet, je pense que ni ñu ko bëgg waxee noonu demeewul noonu. Buñ ne rek da Malal dafa accusé lu ko neex. Malal, li yéen journalistes yi li ngeen wax, yéen a jox kaddu ku ñuy wooyee Cheikhouna Keita, ku doon diriger police bi nga xam ne moom moo yore affaire gar ci réew mi, affaire drogue. Moom mu ne man samay chef am na si ñoo xam ne dañuy yor, dañuy def yàlla, dañuy luubal drogue bi. Waa police seen bopp ñoom ñoo ko wax. Ka ko njëkk a wax policier la, ba léegi ña ngi ko bàyyi ma ngay def la ko neex. Kay nga xam ne enquêteur la ca police bi ngay wooyee OCRTIS, maanaam drogue, ci enquêteur yi ña fa gën a ràññeeku. Mi ngi tey may jamono ji may wax yow ni ci kaso, ndax dañ ko dugal, dañ ko tudd ne moom da doon génnewaat drogue bi di ko jaay, di rackete, maanaam dem ci jaay yenn jaaykat drogue yu ndaw yi di jël seen xaalis ba pare leen bàyyi ñuy dem wala ñu koy jaayal drogue. Loolu kañ yéen journalistes yi yéen a ko wax. Fou Malade lan la def? Dañ ko invité ci benn ndaje ne ko nan la ñuy xeexee drogue ci réew mi, loo ci xalaat? Mu ne leen d'abord xale yi nañu bàyyi tux yàmba ndax yàmba baaxut. Man mi yàlla dama ko daan def waaye bàyyi naa ko. Fou Malade wax loolu ba pare ne leen beneen pàcc bi mooy nañu utal ndaw yi liggéey, ndax réew bu fekkee ne xale yi amuñu espoir, amuñu fu ñu jafandu, amuñu lu ñu liggéey, moo la ñu dugal ci njaayum dorog wala ñu koy sax jëfandikoo. Ñetteel bi mu ne leen nag beneen bi ci des ci biir police bi la, ndax bu ñu waxantee dëgg rek yenn police bi ñuy tudd ci mbirum dorog bi ëpp na ci réew mi, te ñoom bu fekkee ne juguñu wax ci ñu xeex ko ci biir police bi du continuer. Et yaakaar naa ne loolu bu leen ko waxee daf di fas lu mu daw daw ñu làbbali ko, ñoom dañ ko waroon wax tañ jërëjëf, ñun loolu ñu ngi ci jéem a góorgóorlu, mais ñu ne rek kenn du ko waxee ci réew mi. Ñu ne réew mi léegi dañuy wax li ñu woyee omerta, kenn du wax lenn loo xam ne comme que ñoom ña ngi koy def, ñoom kenn amul droit wax ko. Ban réew la ñu nekk? Ndax lii taxoon ñu fal Macky Sall? Ndax lii taxoon tey ñu xeex ak Ablaye Wade? Ban Sénégal la ñu nekk? Ñu bugg ko présenté naan oui amul droit wax corruption, mais corruption président de la République sax bu ay corruption dañ koy wax. Tey jii doomu njiitu réew lañ def ca kaso gi tëj ko ndax ci affaire alal bu mu ruubal. Pour lan policier bu fekkee ne dañ leen tudd ci wàllu drogue kenn du ko wax?
Mais léegi Fadel, naka ngeen nar a taxawoo?
Li nga xam ne moom lañ ci alu
Ma ne naka ngeen nar a taxawoo kii di Fou Malade?
ñun fu mu nekk ni ñu ngi woote benn conférence de presse bu ñuy def léegi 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 bu benn waxtu, bu juróom benn waxtu jotee fële.
Hip hop ci Géejawaay danañ def, du ñun rek, ñoom ay Mame Adama Gueye, suñu avocat yi ak bépp sénégalais boo xam ne yow da nga doon jug di xeex ngir réew mi gën a jëm kanam, danañ ñëw ñu taxaw wax ak askan bi. Du ñu def conférence de presse boobu rek ca la ñuy waxee ñun nan la ñuy def ak ban taxawaay lañ ciy am, parce que lii du affaire Y'en a marre kese, du affaire artiste kese, du affaire Fou Malade, mais affaire sénégalais yëpp la. Ndax ban sénégalais moo war a ñëw ci discours waxu ko ci média, bu doon dafa ñëw wax ko ci journaliste yi wala ñu ne ko bind ci biir journal la ko wax, mais ci conférence ñoom ñoo ko invité mu wax ba pare ñëw takk ñu ñëw takkal ko ay menottes yóbbu ko. Ban Sénégal la ñu nekk? Sénégal yi ko bañ nañ taxaw wax ak askan wi.
Fadel Baro la ñu àndaloon bu mouvement Y'en a marre, mu doon wax ci tegu ko loxo Fou Malade ma nga ca police bu Guédiawaye niñ ko waxee. Ñu di ko gërëm di ko sant. Nee na 18h incha allah ci ndaje mu ñuy def point de presse, ñoom waa Y'en a marre dinañu wax nu ñu na ma taxawee ngir jàppale seen naataango bi. Kii moom wax na jëwriñ ju jëkk ji Aminata Touré ci nag candidat yi li ñuy bareek seeni programme. Moom daal la mu bëgg moo dañu wote ab loi ci Assemblée nationale ngir képp ko doonati candidat présidentiel nag ba ci élection gox-goxaan boo daal di sampee sa ndënd ba noppi nga waxaale it sa programme ak it noo ko nam ma jëfee loolee ngir may askan wi ñu xam dëgg ki leen di amal njariñ ëllëg ba ñu mën koo tànn. Ñu teewlu ko ci micro Alioune Kane, caméra Kolo Cissé.
Da nga ko naan boo ma joxee lii laa bëgg a liggéeyee dëkk gox bi. Moo taxoon ma doon laaj ku mel ni kenn ci ñi nga xam ne dañ fi am liste, ma ne ko na toog ñu waxtaan, ñëpp fekkee, sénégalais yi fekkee, mu wax li yéeneem ci commune bi, ma wax lii sama yéene ci commune bi. Ah, ku ci ne yor sa boo yoree sa xel, ku ci ne boo yoree sa xel di nga mën a décider ban liste nga war a woteel. Man sax dama bëggoon ñu am ci loi, maanaam yóbbu ko ba assemblée am loi, képp koo xam ne kii da nga bëgg a bokk ci ay élection, booy déposer na nga déposer aussi lii sa programme. Doo wax rek ne dinaa def, dinaa def wala waaye da ngay expliquer aussi naka nga koy defee. Ñu tàmbale ko nag ba ci présidence, candidature président, candidature assemblée nationale, ba ci candidature mairie. Bu ko defee askan wi bu ñuy xool kan la ñu war a woteel, ma Samba wala ma Demba wala Dégén wala Kura, ah dinañ ko tëral ci anam yoo xam ne yi vraiment jàng nañ ko. Loolu mooy suqat suñu démocratie.
Front démocratique, Front patriotique ngir taxaw république, ñoom nag la ñu wax daal moo di xaati moo warta dox diggante nguurug Sénégal ak ArcelorMittal, ndax nee nañ bu loolee amee alal ju bari dinañu ko ci ñàkk, milliards yu sakkan. Ci ndaje mu ñu def wax nañu it jëmale daal ci dossier Karim Wade boobu ñu kalaame woon ca France te France daal di koy classé. Ñu gis ni loolee kon taxul mbir mi yem fi, waaye it jiiñ nañu nguur gi ak complot ci yëf yi. Macky Sall ma nga woon ca seenum ndaje andi ci ak Jafara Ba.
Accord bi dox diggante nguuru Sénégal ak ArcelorMittal nara doon luy gàllankoor intérêt réew mi. Kàddu yooyu bàyyi ko ci kuréel bi di Front patriotique pour la défense de la République. Perte yi mën a yegg ci ay milliards yu bëri.
Gouvernement bii fi ne moom bëgg naa signer ak ArcelorMittal pour 150 millions de dollars, maanaam 75 jàpp 80 ci suñuy xaalis ci milliards, 80 milliards, 75 milliards, 80 milliards au lieu de 250 milliards. Affaire boobu nag yaakaar naa ne lu nit gàtt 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 xel, xelam war naa mën a ñaaw ci loolu.
Kii di Mamadou Diop Decroix di woote taxaw temm ngir accord boobu bañ a jàll, cour arbitrage mën a yeggali processus bi.
D'accorduñu pour gouvernement Sénégal di signer accord bu mel noonu. Maanaam waroon na am 100 ne buñ la joxee fa, buñ ma joxee 30 daal man d'accord naa ma bàyyi 70 yi, te lu ko waral xamuñu ko.
Front patriotique di xam ne ne dossier Karim bi France classé sans suite taxul mbir mi jeex, tey tuumal nguur gi complot bu ñu taxawal.
Ablaye Wade ak ay ñoñam ñoo jël alal réew mi yóbbu ko bitim réew, moo tax réew mi doxul. Waaye bi ñu dawalee 2 at ñu ñëpp ñu gis ne que réew mi dafa makki, waaye amuñu fu ñuy dem, looloo tax ñu indi kàcc googule.
Ay parti opposition ak organisation société civile seq Front patriotique, li leen tax a jóg nag di suqali lu mel ni démocratie, teg observatoire bonne gouvernance, jëlee fi lu mel ni CREI ak yeneen.
Wax ci campagne élection gox-goxaan yi, kii di Youssou Ndour moom ma nga woon kon fële ca Linguère jàpp Daara Jolof, njiital fekkee ma ci boole ci tournée boo xamante ni kon def na ko ca département ba, jàppale na ci candidat yi nga xamante ni ñoom la Benno Bokk Yaakaar daal di samp gox yooyee mu jaar yëpp, yëkkati na fa ay kaddu ngir ñu jàppale yooyee kon candidat ngir ñu jëmale kanam seen diwaan. Ñu teewlu ko ci caméra micro Modou Mbaye.
Waaw, xam nga élection gox ak goxaan, gis nga sax Parti bi nga xam ne mooy parti président de la République, ñenn ñi jaar nii, ñenn ñi jaar nii, asamaak benn benn ñebe ci cin. Donc je pense que du benn candidat, bien que je le souhaite mu am chance am et tout, mooy changer la donne. Président Macky Sall ak Youssou Ndour, ciment ak fer ak ndox la, béton, noonu laa mel ak kii. Donc ku may déggal ci fekkee ma ci boole, ku may déggal ànd ak man na nga topp ci loolu.
Damaa bëgg ñu gañe fii ak Benno Bokk Yaakaar. Su ko defee suñu demee ci koor gi, ba koor gi jeex, ba koor gi jeex, nawet bi jeex, ma ñëw nag ànd ak Super Étoile bégal leen.
Ca baax ñi moom bu ñu faagee askan wa wax nañu ci seen mairie ba, seen gox ba nañu ko yore woon. Ñu bari nag gis nañu ni ka fa nekkoon moom am na lu mu fa jëf, waaye itam na ñoo xamante ni jàpp nañu ni liggéey ba kon des na. Yenn jafe-jafe yi bokk na ci carrière ya foofa nañu koy exploité, waaye it chômage ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw yi bëgg nañu ñu gën a taxaw ci yooyu pompe yooyu ponk yooyu. Ki fay toog ëllëg bu fekkoon ki fi nekk mooy dellu si wala ku bees kon la ñu yàmm. Dénk nañ ci Macky Tall ay kaddu ak caméra Jafara Ba.
Commune bu Bargny di gox bu ñu ràññee ngir lu tollook 30 at ak léegi benn maire boobu la ñu am. Loolu nag di firnde kontante askan wi ci doxalinu maire boobu.
Fii am benn jafe-jafe amuñu ko. Ñun amuñu jafe-jafe fii, amuñu ko. Wax dëgg yàlla amuñu ko. Mbaa bu amee tam man xaw ma ko, mbaa yëguma ko. Waaw, Maar Diouf, Ndeye Seck, ah Moustapha Diouf, ñoom lu ñu yëngu si la nit ñi yëngu. Waaw, am nañ njariñ daal si ñun. Waaw, ñooñu amuñu fi njariñ laa la bëgg a wax. Fii ñi xëccoo nii ay xale ndaw rek la ñu, ay xale ndaw rek la ñu. Maar Diouf moom xam nga njariñ moom am na ko.
Loolu terewul mu am ñoo xam ne seen xalaat wute na. Ñàkk kaaraange, mbedd yu lëndëm ak problème mu carrière yu Sococim yi doon na lu leen sonal.
Am na ay jafe-jafe moom parce que maire bi dafa yaaxa dëkk bi, yaaxa na dëkk bi de.
Commune daal jafe-jafe yi ñu am bari na trop, bari na trop, parce que insécurité bi, bon, dëkk bi dara doxul, avancé mer bi, géej gi nu ko neex lay déborder dugg si nit ñi, pollution yeeg des trucs comme ça yëpp ñu ngi dund ak moom. Boo xoolee ñi tuberculose bi presque dafa répandre wu si town bi, parce que boo xoolee ñëpp loolu la ñuy souffrir.
Naam candidat yi bëri nañu, ñu ci bari ci ñoom ràññee nañu leen. Ci seeni doléance yi ki fa nar a toogi, financement projet jigéen ñi, problème mu carrière Sococim ak ñàkkum xëy jeunes yi.
Ñun mais ki fi nar a ñëw ñu ngi sàkku si moom mu taxaw ñu si lu bëri daal, si même bu munul lépp sax, mais au moins mu def loo xam ne ay jéego yu avancé la par rapport ak ñi fi nekk. Parce que boo xoolee boo yaa ngi fi amuñu liggéey, amuñu dara, dëkk bi amatul sécurité, suñu jigéen ñi pour ñu faju problème la ak ñun ñii affaire problème mu soin, parce que boo xoolee bari ñi amul hôpital, amul dara, ay district sanitaire, des trucs comme ça. Nit bu feebaree, soit que suñu la yóbbul Diamniadio, nañ la jàllale Tëngéej wala Dakar.
Ginnaaw 30 at yi mu toog ci bopp mairie bi, Mar Diouf fas yéene waat àggali loolu, waaye nar a tase ak ay candidat yu ko dul yombal loolu benn yoon.
Kaddu aji woote gi tey jii ñu ngi ko jébbal askanuk Kaolack. Ñoom nag wax nañu it ci lu soxal seenub diwaan. Gis nañu ni foofee comme nga moom doxu fa benn yoon, calte ga it ku wax Kaolack limaale ko fa. Bokk na kon ci jàngoro yi nga xamante ni bëgg nañu ñu daal leen cay jublul ca na mu gën a gaawe. Ibrahima Kamara la ñu fa yebaloon. Reportage Aïssatou Diop Fall ko ak Ibou Cissé.
Kaolack mi ci xolu Sénégal féppay metti ci moom, yaramam bi jàngoro yi ñoo ci bari fees ko dell. Waa Kaolack ñoo wax li ni mel.
Dëkk bi doxul, Kaolack doxul noonu. Jàppale ñu rek ñun jeunes yi, xam nga ñu ngi góorgóorlu affaire yooyu. Maa ngi di jaay ay miso affaire yooyu ak sama yeneen xale jigéen ñi ñëpp tey ba ngeen gisoon ñu ngi góorgóorlu tamit di jaay affaire yooyu.
Waaye fii kay dëkk bi dara doxul, fii moom emploi zéro, li fi doon dox moom doxatul instant bi moom.
Te moo ne Kaolack ak riis suuf sa neex loo ca jëmbat mu meññ meññeefu teraanga askanu Sénégal di bégee ndax mooy bassin arachidier bi, waaye jamono yi dëgg-dëgg koomu Kaolack mi ngi raam ak a soox.
Tereetu Saalum, tereetu Kaolack, kenn daw xam ni mu mel. Loo fi liggéey 3 weeri tereet loo perdaloon ci nawet bi. Ñi nga xam ne dañoo bay itam xam seen gerte it bu tereet jotee dañ koy dañuy jëriñu.
Mënuñoo jaay dara boole marché bu bon tilim bay bëgg a dee, xet gi dañu bëgg a rey. Sur yoon baa ngi ni fees de lakum ndox. Ca ñun fu ñu toll juuti bi dañ ñuy jonguru, abonnement yi daf ñuy jonguru.
Nee naa leen suñu Kaolack gi buñ bëggee mu baax, ñun ñoo koy baaxal suñu bopp. Ñun ñooy liggéey génne li fi ne ñu defar Kaolack. Fii milliardaires yi bëri nañ fi, Fii Kaolack.
Jóg ak daanu boobu Kaolack nekkee, lenn ci askan bi fay yeewoo joxoñ baaraamu tuuma kilifa yi ŋànk gox ba ak seeni doxalin. Dara baaxul ci ni ñuy defee ñu ni.
Xam nga réew mi fi mu nekk kenn dootu doxal li ci ëpp. La gën ci nit ñi kenn dootu ko doxal, la gën ci yow rek ngay doxal.
Digaate lañ yor rek, seeni digaate lañ yor rek. Ñoom ku ci ñëw daal wax a wax a wax ba sa ñeex sax yàpp sa doo rendi nga dem sa yoon. Ñun tukki wuñ demuñ fenn, fii lañ am. Waaw, fii la suñ teraanga nekk, fii la ñuy daane suñ doole. Ku ñu ko defaral nag ñu jël.
Salteeg tilim ak seen njaboot ñooy góomu Kaolack. Askan wi di xaar ci maire bu bees bi mu fajal ko ko.
Ñu wax ci mbirum banque yi, rawatina carte yi, fexe daal ba ak càcc dootu ci amati. Loole nag la ñu bëgg UEMOA kon taxaw ci groupement interbancaire monétique. Xeex boobu nag la ñu daal di sumbu waxtu wi. Bëgg nañ ci nag ay jéego ki avancement, ñu xamle ko ci cérémonie d'ouverture quatrième édition salon monétique régional fii ci UEMOA. Kii di Babacar Sy, technico commercial, wax na ci micro Alioune Kane.
Fu JIM UEMOA mettre na sur pied benn système de monitoring fraude. Fu waay mun a ne di manipuler carte bancaire, JIM UEMOA dina la gis, xam li ngay def te dinañ alerter. Donc fraude bi si sunu zone bi bëreegul, mais taxul JIM a ngi fargu. JIM am na lu ñu tuddee comité fraude, maanaam huit pays yëpp fu si nekk JIM am na lu mu tuddee représentant fraude. Ñooñu ñooy liggéey si fraude di remonter information ci JIM UEMOA. JIM UEMOA dem na plus loin. Ren déclenché nañ campagne de formation des agents de sécurité, la police et la gendarmerie. Def nañ ko Burkina, def nañ ko Côte d'Ivoire récemment, te dañ koy def si pays yëpp ba nga xam ne gendarmerie ak police ak justice ñoom tam dinañ amee jumtukaay yoo xam ne côté fraude bancaire, côté fraude carte bancaire, dinañ si am jumtukaay yu wér.
Ñu wax ci examen bi di BFM, 16 fan ci weeru sulet léegi ci la ñu ko jàpp, 21 fan ci weer wi la woon, maanaam daal dandal sil nañ ko, dañuy bañ mu tombe ak korite gi. Pusi googu nag xale yi ak gis-gis wañu ci am. Aminata Mare Sow, Mohamed Dieng ñoo dem fekki leen.
Mansour Diagne, élève la classe troisième secondaire, moom nag mu ngi préparé examen BFM, waaye yëgul benn yoon coppite yu am. Ñu jàpp léegi examen BFM 16 fan au lieu de 21 fan comme niñ ko jàppee woon bu njëkk.
Date bi ñu ko njëkkoon def moo gënoon, parce que doon nañu permettre ñu réviser aussi, prof yi joxe ndànk-ndànk cours yi parce que ñu mën comprendre.
Le 21 juillet si milieu mois de Ramadan bi la, alors que le 16 juillet si début bi la. Donc le 21 juillet, élèves yi dinañ mën a duñ mën a concentrer si BFM parce que dañuy sonn.
Bu ñu sukkandikoo ci waa direction des examens et concours bu ministère éducation nationale, dañuy ragal BFM bi ñëw ci période Korité bi.
Bu ñu ko defee le 16, dañu mën a def suñu BFM, ñu mën a jot suñu résultat avant la fête de la Korité pour ñu mën a fêter fête bi dans la tranquillité.
Ñun ay affaire de Korité yooyu noonu mooy loolu quoi. Ñun buñ sañoon ñu bàyyi ko 21 bi mu nekkoon.
Gën a jege sil examen BFM boobu nag andi tiitaange ci ñenn ci ñoom.
Comme ay mat yooyu noonu, ñun ba léegi pareeguñ mat. Buñ ko bàyyiwoon ba le 21 nañu arrange trop.
Dañoo defoon BFEM blanc di war a def remédiation. Remédiation mooy dañuy recenser jafe-jafe élèves yi pour xam nu ñu koy saafara. Léegi nag bu ñu amee, bu ñuy diminuer, bu ñu indee date yooyu, day wàññi semaines yi nga xam ne moom la ñuy jël pour mën a remédier.
Lu mu ci mën a doon, ajuma 20 juillet, waa direction des examens et concours fas nañu yéene jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ñoom nag dañ ci xamle 16 juillet boobu moom la ñu jàpp. Li des kay mooy ñu xam date bu bés boobu leen ndax dina def dara am déet ci résultat BFM yi.
Ñu yëri xibaaru bitim réew. Uganda ma ngay ñàkkal fayda sanction yi tukkee kon ci États-Unis soxal charte loi bu fa daal laal mbirum góor jigéen. Leneen ci wàllu xibaar, danañu demit ba Soudan du Sud, foofee ca ña nga xamante ni fa la ñu denc réfugié ya, camp ya foofee jàngoro yu bari ña nga fay tàmbalee di feeñ ba fay def lorange. Bokk na ci daal xiif ak li di malnutrition ci gone yi, waaye it feebaru biir buy daw. Burundi it dana ñu fàgg mu di kon Salimata Seck lañ ci àndal.
Rek.
Ca Soudan du Sud moom, feebar ak ñàkk lekk gu baax tax na ba nit ña ña ngay dee dee yu metti ca camp réfugié boobee nga xam te ne ONU moo ko fa teg. Bu ñu sukkandikoo ci ONG Médecins Sans Frontières, bés bu Yàlla sàkk ñetti xale dinañ génn àdduna te seen at tolloogul ci 5. Li ëpp ci dee yooyu nag, li koy indi moom mooy feebaru biir buy daw bu metti ak feebar bi nga xamante ni sa dënn lay jàpp, mooy pneumonie, ak ñàkk lekk gu baax. Loolee lépp buñ ci toftalee jafe-jafe yi ñuy jànkonteel sa biir camp ba. Ci fàttali rek, réfugié yooyu ñu nga jóge sa Soudan du Sud gannaaw ba nga xamante ni guerre ba ma nga fay wëy di lëmbe ba léegi. Jóge foofu dem ca Uganda, ñoom nag ña ngay xamle ni daan yi nga xamante ni États-Unis teg na ko seen kaw daanaka yëngalu leen. États-Unis nag dafa rek fas yéene dakkal ndimbal gi nga xamante ni mën ko daan jox gouvernement Uganda boobule. Bu ñu sukkandikoo sax ci porte parole bi, maanaam ki yor seen kàddu, xamle na ni États-Unis kenn forcé wu ko, bu ko neexee xaalisam na ko téye, wante du leen dëgtal nan la ñu war a doxalee seen dëkk. Ci fàttali nag, loi boobu ñu ngi ko voté woon ci weeru février boobu ñu génn, te li ko tënkoon mooy xeex lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllum góor jigéen ak lépp loo xamante ni lu ni mel la.
Coupe du monde bi dañ koy dooree ak programme àjjuma ak tey jii bu 4 waxtu ci bëccëg jotee, Italie dina am kon Costa Rica 19h, 7h ci ngoon France Suisse ñoom ñooy jàkkaarloo. 10 waxtu ci guddi Équateur ak Honduras. Ci coupe du monde boobu, bu ñu dellusiwaatee ci élimination Espagne bi yoon, kon am nañu ci joxe seen xalaat, ñu ay supporters di tey taskatu xibaar, jàpp nañu ni benn génération mel na ni kon moom moo fay ak Espagne noonee mu taxawee ca mondial bi ca Brésil. Mame Fatou Ndoye.
Ni mu dalee woon France ca 2002, Italie ca 2010, noonu la dalee Espagne, championne en titre, génn ci mondial bi ci premier tour bi. Équipe Espagne bi ñu dóor ko mercredi bi, ki fa jaar nag mooy Chili. Mu mel ni nag défaite bu metti bi ñu jël contre Pays-Bas fàttewuñ ko, ñàkk confiance feeñ ci terrain bi ci tàmbale match bi. Supporter espagnol bi gis ne Xavi ak i coéquipier am xiifatuñu.
They lost hunger
Joueur espagnol yi nag dañoo xiifatul. Gagné nañu ñaari coupe d'Europe ak benn coupe du monde, moo tax amatuñu motivation.
because they won two Euro Cups and one World Cup. Any player from the last World Cup or Euro Cup, they remain the same.
Te boo xoolee coach bi changé wul joueur yu bëri par rapport ak coupe du monde bi passé.
You have to renew the team.
Ruiz di journaliste espagnol moom bokkul gis-gis ak supporters yi, nee na joueurs yi bëgg nañu waaye dañoo sonn.
Joueur espagnol yi dañoo sonn, ñu ci bëri dañoo football lu ëpp ay 60 match, ñu mel ni ay Xavi, Xabi Alonso ak Iniesta. Ay joueurs yu baax lañu waaye dañoo jeexal. Groupe bi amoon na motivation waaye deseetul woon doole. Léegi nag Del Bosque dafa war a changer équipe bi, indi yeneen joueur.
Un autre joueur plus, plus fort.
Défense espagnole bi gisoon nañ ko ci match bu njëkk bi, tàmm di am ay jafe-jafe. 19e minute, Sanchez jox bal bi Vargas mi nekkoon en retrait, kooku crocheté Casillas dugal but bu njëkk bi. Espagnol yi jéem a yeewu waaye ñu leen di gaañ. Espagnol yi jéem a réagir waaye ci duel yi chiliens yi ñooy jiitu. Espagnol yi nag jaaxal ñu bëri ndax seen approximation ci seeni wàllu passe. 43e sanction bi wadd, Aránguiz dugal ñaareelu butu Chili gannaaw ba mu reprendre benn ballon boo xam ne Casillas moo ko repoussé.
Estoy feliz porque Chile dejó atrás que fue el mundial anterior pasado, España había sido campeón. Chile lo pudo revertir esto. Igual estoy súper contento.
Any place where Chile plays,
Donde juegue Chile, nosotros siempre estamos de local.
No matter which part of the world.
Supporters chiliens yi kontaan loolu di fàttaliku ni 2010 espagnol yi yee leen dooroon. Équipe Del Bosque bi génn donc ci compétition bi, wanewul lu bëri. Chili nag moom aventure am di continuer ndax qualifié na ci huitième de finale yi. Looloo waral nag ñi nga xam ne ay supporteru chilien lañ bëri fi loolu wane seen contentement.
Mu nekkoon Mame Fatou Ndoye foofee ci Brésil. Mbokk yi, kon fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi, waaye riiru campagne ca la ñuy daal di yegg si kon léegi ci kanam lay doon ak Papis Diaw moom ngeen ci àndal. Def na nag bleu bu saf ci àjjuma bi nis tuut di ngeen ko gisee seen bopp. Ñu yendu jàmm.